Bu ko fekk faral di gis mooy ci àdduna bi li ci ëpp mooy dañuy séentu koor, mel ni dañ naan ku ko gis, te borom bi waxul ku ko gis, dafa wax ni ku ko fekkee. Ñu doon laaj lan nga ñu mën a yokkal ci loolu.
Macha Allah, Imam Mamadou Gueye, sa laaj boobu sax di laaj bu ama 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 am solo, ndax soo xoolee bari na jafe-jafe yoo xam ne nit ñi dinañ koy am ci lu mel ni waxtu koor su jotee, mooy wuute yi nga xam ne dinay am, ñii naan koor gi bis bii la, ñii naan koor gi bis baa la. Te li nga xam ne moo jur loola, dafa am benn wax bu ñuy wax ne yonent bi moom moo ko waxoon, di wax ne suumu li ru'yatihi waftaru li ru'yatihi, di wax ne woor leen su ngeen ko gisee, dog leen su ngeen ko gisee. Te soo demee ci Alquran, Yàlla waxul faman shahada minkumu shahra, waaye faman shahida minkumu shahra, loolu la Yàlla wax. Yàlla waxul ne ku gis ci yéen weer wi, waaye ku seede ci yéen weer wi. Seede gi nga xam ne mooy maanaam ku ko fekkee, mooy ku ko fekkee, nga xam ne nekkul ne nit ki da ko war a gis rek pour doo ko mën a def nangam, waaye weer wi soo ko seedee rek, mooy su la fi fekkee rek te yow nga doon ku gëm, war na ci yow nga woor ko. Ndax am na ci yoo xam ne soo xoolee daanaka.
Ñu ñëw ci deuxième vidéo bi.
Jotee ñii naan dëkk bi ñii gis nañ, wala ñu naan kuréel gi ñoom gisaguñ, mu doon jafe-jafe yooyu. Te weer wi moom di benn weer, nekk benn weer pour adduna bi yëpp. Lu mën a xew jamono fii mu toll, science toll na foo xam ne mënees na laa wax na la sax weer wi bis sàngam lay tàmbali ci waxtu sàngam. Nga xam ne ay fan lu jiitu ñu cay yegg sax, science yegg na ci foo xam ne mën nañ laa wax ne weer wi bis sàngam lay tàmbali ci waxtu sàngam. Nga xam ne su boobaa su yeggee ci waxtu woowa rek, fu waaye mën a nekk ci àdduna bi dinañ xam ne weer yi moom tàmbali na, gis nañ ko, gisuñ ko, waaye tàmbali na. Mooy kon yow weer yi fekk na la fi. Xam ne Yàlla fa man shahida minkumu shahra falyasumhu, ku seede ci yéen weer wi na ko woor. Nga xam ne maam képp ku teewee weer woowu rek na ko woor ci ñi nga xam ne dañoo gëm. Yow su boobaa da lay leer ne yow seede nga weer wi, moo xam gis nga ko, moo xam gisoo ko, lu mën a xew weer wi moom tàmbali na. Su boobaa nag su fekkoon ne dañuy dox ci loola, jafe-jafe yu bare bari bari su boobaa day mën a dëñ. Ndax li may wax ci waroo gi mooy.
Sëñ Mbàkke sax yonent bu bees bi. Ba tey ci dernière vidéo bi.
Lëndëmul, leerul. Mooy li Yàlla wax ne wa kulu washrabu xatta yatabayyana lakumul xaytul abyadu min al xaytil aswadi min al fajr. Nga xam ne da ngay nekk waxtu boo xam ne da ngay mën a ràññee wëñ gu weex ak wëñ gu ñuul, maanaam ci fajar bi. Loolu nag am na ci jaww ji noo xam ne.
Waaw, fii mooy wax naan heure bi moom tamit la ñu war a dog. Léegi Oustaz Aba, suñu boroom moo ñu leeral ci weeru koor. Man am naa question yu baree bare yoo xam te ne bëggoon naa ko laaj ci weeru koor, ndax Mbàkke Sakho moom damay fàttali nit ñi moom daa woote woon ak yonent, waaye ba léegi ci la nekk. Ndax ba début vidéo bi rek dafa wax ni maanaam alxuraan gépp ñetti laay képp ci la suñu boroom wax ci weeru koor, ni kon amul leneen lu ci jugaat. Waaye moom def na plus de deux wala trois vidéos di leeral ci weeru koor yoo xam te ne ni benn bi mën na 50 et quelque, ay vidéo yu gudd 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 gudd, te moom na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam warta leeral dara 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 ci diine ci. Léegi gis ngeen vidéo yooyu noonu mu wax di indi ay lënt yu baree bari naan weeru koor bi moom nekkul ku ko buñ ko gisee, ndaxte moo ngi jéem a jëm xadis boobu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wax naan suumu li ruxyati waftaru li ruxyati, moo ngi jéem a jëm xadis boobu noonu. Ndax lan? Ndax nee na faman shahida minkumu shahra, loolu la bëgg a taxaw rek daane kon seede bi mooy danga koy fekkee. Oustaz Ba, est-ce que mën nga ñoo ñëwal indi ñu ci ay leeral yu baax a baax a baax a baax, comme ça ñu jàngat ci incha Allah rabbi.
Waaw, alhamdulilah, Cheikh Moustapha, ñu ngi lay nuyuwaat bu baax a baax, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ci panel bi, di fas yéene leeral rek, di wan ni waa ji, comme ni nga koy waxee chaque jour, moom niveau fi mu yem la bëgg a jàngatee diine, mooy lu doy waar. Te dafay jël diine di ko jàngee ci benn aaya, yem ci kes, fekk alxuraan wax nay aaya aaya. Kon foo nga xam lan la mooy suñu jubluwaayu suñu borom ci wax jooju la.
Li ñuy njëkk a wax mooy Yàlla dafa ne sahru ramadan allazi unzila fihi alquran, weeru koor bi nga xam ci alquranu karim. Kon weeru koor ramadan, li ñuy njëkk a laaj ñi nga xam ne ñoo topp Mbàkke Sakho mi ak képp kuy coraniste ne alquran rek nga gëm, mooy fan ngeen sukkandiku ba ne weer bii ñuy woor mooy weeru koor? Ban aaya moo leen ko wax? Da ngeen waxoon seen jaamu Yàlla yëpp doo leen génn alquranu karim, waaye laa sakka ni weeru koor ba mu ñëwee moom amul sikki sàkka ni ba ngeen bëggee woor génn ngeen alxuraan dem labbi feneen. Ndax faw nga xam ni saabaan après ramadan moo ci topp. Fan la la Yàlla waxee ci alxuraan ni saabaan ramadan moo ci topp? Amul benn ay bu ko Yàlla wax. Kon loolu da ngay génn ci alxuraan dem ci téere yi nga weddi woon pour jéem fa làmbaatu pour am weer bi nga woor. Moo tax ñoom ñoo am sérieux jafe-jafe ci problème boobu de. Kon li dafay wan rek ni ñoom jaamu Yàlla tappalaat dañuy def ñoom. Moo tax Cheikh Moustapha mii xam na ci ñoo xam ni ñoom nee nañ duñu woor weeru koor ndax Yàlla ramadan la wax. Ramadan li muy tekki mooy tàngoor. Kon ñoom dañuy bàyyi ba mu tàng ñu woor, ndax xam nañ ni jam nañ leen ci ban weer mooy ramadan, amuñu preuve, ñu daw làqatu ci tàngoor. Léegi nag heure bi leen daal foofu mooy saxru ramadan la Yàlla wax, weeru ramadan. Te tàngoor du weer, tàngoor saison la. Kon da nga Yàlla waxul faslu ramadan, kon saxru la, saxru weer la. Muy beneen erreur, mooy dañuy bëgg a jaamu Yàlla te seen njàng demewut noonu. Léegi ñu bëgg a demee seen xel. Léegi bu fekkee ni noonu lay demee, kon boobaa àdduna bi dina am dëkk yëpp, dëkk yëpp dañu warandoo. Kon daa am moment bi sa dëkk di tàng, am benn dëkk boo xam mi ngi sedd. Yow sax léeg-léeg nga tàng commencé war ba mu yàgg, léegi bu ñëwee ba ci biir weeru koor balaa moo jeex, léegi mu commencé sedd, dooy def? Da ngay arrêté ba mu tàngaat wala ngay continuer? Ndax da nga ne Yàlla nañ ko natt ci tàngoor. Kon booy woor woor ba am bis ci biir weeru koor bi, weer bi ngay woor am bis bi bu ci sedd sedd, waroo ko woor, comme tàngoor ngay woor. Kon li dafay wan ni rek ci caaxaan lañ nekk yoo xam ne lépp lu ko waral mooy bañ topp njàngale yonent Yàlla Muhammad sallama. Léegi demee seen xelu bopp di firi sono seen déggin te seen njàng demewut noonu. Muy benn bi leen njëkk a posé mooy nañ ñu indil fan la ñu sukkandiku ni weer bi ma weeru koor, fan ban aaya. Kon ñoom nangu nañ ni ba ñu waree, ba ñu bëggee woor, génn nañ alxuraan ñëw ci ñun suñu téere yi. Muy benn. Ñaar, nee na Yàlla waxul ku gis, ku fekkee la wax. Fa man sahida minkum sahara falyasumhu, ku fekkee weer bi na ko woor. Léegi ma nee na Yàlla waxul gis, kon leen nee na gis boobu moo indi problème yépp. Te alxuraan yéeme na yéeme boo xam ne fekkee ni booy firi alxuraan bi maam da ngay njàmbaan forfait suukar, forfait bisaab, forfait nangam, forfait nangam, ci musiba ngay dëkk. Da ngay xam lan la suñu borom di jublu ci loolu. Yàlla moo ni wa yasalunaka anil ahillati xul hiya mawaqitu linnaas. Yow yonent bi, ñu ngi lay laaj al ahilla. Ahilla mooy jam u xilaal. Xilaal mooy weer bu sew boobu la, seenu boobu seenu. Jullit ñu ngi lay laaj li waral ñuy seenu weer. Yàlla leen xul hiya mawaqitu linnaas, mooy dat yi nga xam ne seen jullit ñi xamee seen jaamu Yàlla. Kon Yàlla nee na jaamu Yàlla yi dañ koy seenu ba gis weer, dañ sa bëgg a génne weeru koor. Kon suñu borom subhaanahu wa taala moo ne yow yonent bi, ñu ngi ñuy laaj yasalunaka anil ahilla, waa seenu yi jam u xilaal mooy weer wu sew boobu ñuy seen, lu ko waral? Wax leen ni xul, wax leen ni hiya, weer boobu la ko waral, mawaqitun linnaas, rendez-vous la bu nit ñi di xamee seen dat ñuy jaamu Yàlla, muy tabaski, muy weeru koor, muy aj, muy bépp jaamu Yàlla, ci weer boobu lañ koy xamee. Yow nga ne Yàlla xaman sax da la wax. Kon lii may wan ni de un, waa ji ñàkk naa xam alxuraanu karim, dafay liiree alxuraan ci benn aaya, firi ko yem ci, réeral réeral boppam, réeral gaa yi ànd ak moom. Lan moo tax suñu borom ni fa man sahida minkumu sahra falyasumhu? Muy njàngale bu rëy. Suñu borom dafa wax ni bi ci njëkk, képp koo xam ni feebar na wala mu tukki, na bàyyi ba yeneen fan. Kon ku tukki teewul ci dëkkam, Ki feebar teewu ko wér. Kon nag teew boobu la, saxide boobu la, dafay làmboo wér, dafay làmboo ñàkk tukki. Mooy teew nga, wér nga. Teew nga, wér nga. Muy benn. Mu ne faman saxida la Yàlla wax. Ñaar, Yàlla bu waxoon ni ku ko gis, kon boobaa condition woor mooy foofu ku nekk gis ko. Fa nga xam loolu. Yàlla boo waxoon ne képp ko gis weer bi na nga woor, kon boobaa gumba naa man bokk ma ci. Da ko gis la Yàlla wax, man gisuma. Kon boobaa Yàlla waxul ni ku ñu gisal weer bi na nga woor. Ku gis weer bi la Yàlla wax, kon gumba daa man gisuma, kon du ma woor. Kon boobaa da ci am droit. Day ku gis la Yàlla wax, mu gisul. Muy benn. Boobaa ki nga xam ne amul ay tànk mën a génn séntu ji, daa man gisuma, du ma woor. Am na dëkk yoo xam ne ci kaw suuf dañuy toog 6 mois nekk ci guddi, 6 mois nekk ci bëccëg. 6 mois yooyu ñu nekk ci bëccëg wala un an bi du ñu gis weer. Kon ñoom boobaa, kon Yàlla bu waxee ku gis weer bi da nga woor, kon ñoom du ñu woor, ndax Yàlla ku gis la wax, ñoom gisuñu. Moo tax Yàlla boole lépp. Faman sahida minkumu sahara falyasumhu. Ku fekkee weer wi na nga ko woor. Kon gumba gisul waaye fekkee na weer wi. Boroomi tànk, ki ñàkk tànk demul seen gisul waaye fekkee na weer wi. Dëkk yooyu nga xam ni ñu ngi ci 6 mois bëccëg tombé weeru koor, gisuñu waaye fekkee na weer wi. Waaye nag nu ñuy xamee ni weer bi dugg na mooy yasalunaka anil ahillati xul hiya mawaqitun linnas. Ñu ngi lay laaj seenu yi, wax leen ni rendez-vous la ngir jullit ñi xamee seen waxtu jaamu Yàlla. Kon weer dañ koy seenu, kon weeru koor dañ koy seenu. Léegi nag mu wax lu dangereux, mu ne xam-xam dox na léegi. Kon moom nangu na ni léegi moom jaamu Yàlla weeru koor moom mi ngi ciy génnee Alxuraanu Karim, léegi dem ci science léegi. Léegi kon léegi na ko yonent bi defee moom defatu ko moom, ndax jamono yonent bi science amul. Kon lii day wan ni waa ji rek moom jubluwaayam dëgg-dëgg mooy opposé ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léegi boo nee science am na, léegi lii moo indi wuute bi, kon da nga ne kon jamono yonent bi wuute amoon na, ndax jamono yonent bi science amul woon, seenu moo amoon. Kon boobaa da ngay jamaale sax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, da nga jamonoom li amoon moo waral lii am tey jii. Kon nga xam ne waa ji yegg na ci niveau gam-gamle boppam ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kañ la science am? Ndax Yàlla dafa wax ne nañu sukkandiku ci science pour gis weer bi? Alxuraan waxu la loolu, ndax boobu science amut. Kon gis la la Yàlla wax. Kon déjà lii dafay wan ni rek waa ji ci njuumte gu rëy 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 la nekk, boo xam ni dafa doy waar, dafa doy waar. Mooy bu fekkee da nga ne appareil mën nañu xool ni bi sàngam la war a génn, Yàlla waxuñu loolu. Mi ngi mel nii rek suñu borom ne képp ko dem toilette na nga jàpp, mooy sa jàpp yàqu na, da nga war a jàpp. Léegi nit teg appareil sa biir bi, gis la nga xam sobe yi nga xam ne mi ngi sa biir biir bi, mu ne comme mi ngi sa biir bi waroo jàpp, waroo julli, ndax gis naa ko mi ngi nii si biir bi. Déedéet, fekk génnul du tudd sobe. Bu nekkee si biir biir bi, lislaam du ko attewoo. Kon weer bi fekkee génnagul ba ñu gis ko, kenn du ko attewoo. Waaye gis la Yàlla wax, al ahilla mooy seenu yi. Kon seenu boobu la Yàlla toppaloo, waaye toppaloo ñuy calculé naan bi sàngam la war a génn. Loolu nañu wax ban aaya moo ko wax. Maa anzala Allahu biha min sultaan. Kon lii day wan ni rek waa ji demee woon Alxuraan, xel boppam lay demee, ndax lii mu wax du Alxuraan, yonent bi nekku ci woon. Kon mi ngi dëggal ni li yonent bi nekkul woon muy lii moo gën li yonent bi nekkoon. Subhanallah. Te suñu borom yonent bi lañ toppaloo. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yonent bi noonu def, nu la xamee weer bu dugg jamono jooju mooy seenu weer. Kon jullit day seenu weer. Muy benn. Léegi nag moom bëgg na nit ñi nañu wuuteeg yonent la mat ni loolu yonent fi indi woon tey moo indi jafe-jafe bii. Muy deuxième point bi. Troisième point bi mooy, dégg nga mu wax ko, mooy xataa yatabayyana lakum alxaytu al abyadi min alxayti al aswadi min alfajri. Mu ne wëñ bu weex mu firee ko ni leeraayu jaww ji. Léegi fan la Yàlla waxee ni leeraayu jaww ji la si jublu? Wëñ la Yàlla wax de. Bu dee Alxuraan rek ngay topp te nee nga ku tafsir weddi nga Yàlla, da nga war a yor ñaari wëñ te bul taal làmp nag. Boo taal làmp gis ko, da ngay nekk ci biir lëndamaay bi rek yow yor sa ñaari wëñ di xool gauche droite ba keroog nga koy xàmmee. Sàllaaw boo génnee si biti rek mu leer nañ. Xam nga lii caaxaan la. Léegi yow nga bëgg a firee wëñ boobule jaww ji, te Yàlla wëñ la wax. Da ngaa gën a xam Yàlla baatu jaww ak wëñ. Bu dee da nga ne ku tafsir wedd na Yàlla, Yàlla wëñ la wax, yemal ci wëñ. Yaa waxoon ni nañu wax li Yàlla wax te yem ci, bu ci dugal sa xalaat, bu ci yokk, bu ci wàññi. Kon Yàlla wëñ la wax, bu weex ak bu ñuul, ba ngeen ràññale ko, ndax tegoo ñaari wëñ.
Waxoo gaa yi jël lañ ñaar bi nga ràññale ko, ngay noonu ci xar-xaru jaww ji, leeraay jaww ji. Kon dèjà yaa ngi tafsir. Mooy da nga ni gaa yi bu ñu jël tafsiru borom xam-xam yi, waaye ni jël tafsir yow Macky Sall. Mooy waa ji ndeysaan ci ay njombe rek la dëkk. Beneen bi mooy lan mooy koor? Bu ñëwee jën point boobu rek, jafe-jafe bu rëy ngeen di am. Lan mooy koor? As-sawm mooy al imsaak, mooy téye. Lan la ñuy téye? Est-ce que Yàlla wax na ko si Alxuraanu Karim? Yàlla waxu ko. Lan ngay téye? Est-ce que Yàlla dafa ni la téye sa ñàkk lekk, ñàkk naan? Ban aaya la ko Yàlla wax? Yàlla kat dafa ni: wa kulu wasrabu xatta yatabayyana lakum alxaytu al abyadi min alxayti al aswadi min alfajri summa atimmu siyaama ila lleyl. Lekk leen, naan leen ba ngeen ràññale woñ gu weex geeg gu ñuul gi, comme ci aay bi du koy dee noonu, ngeen mottali koor gi ba guddi. Loolu Yàlla wax. Waxul ngeen ñàkk a lekk, ngeen mottali koor gi ba guddi. Tey boo waxoon nit ki ne ko añal ba suur, naan ba màndi, nga soogay gont, ndax dafa tekki bu gonto waru faa lekk dara? Déedéet, tekkiwul, waxoo ko loolu. Boo nekkoon añal ba suur, naan ba màndi, waaye boo gonto bu fa ba bu lekk ne ba keroog ngay wàcc, nga xam ne kon lekk boobu nga ko digal ak naan bi mooy bu ñàkk a lekk les bëccëg bi. Waaye lekk leen, naan leen ba ngeen ràññale wëñ bu weexe bu ñuul, ngeen mottali koor gi. Ba léegi koor mooy ngeen mottali téye gi. Téye lan? Téye lan la Yàlla wax? Bismillah. Soxla nañ ko xam, ndax koor dafay téye, dafay firi noppi. Noppi. Yàlla wax na ci Mariam, mu ne bi ko malaaka bi wax ni: fa kuli wasrabi wa xarri ayna, lekkal, naanal te nga dalal sa bopp. Waaw. Fa imma tarayanna min albasari ahadan fa xuuli inni nazartu lirrahmani sawma falan ukallima al yawma insiya. Boo gisee mbindeef bu ñëw bëgg laa sonal ko wax, neel man dama niser tey jii sama borom ak koor, du ma wax ak mbindeef, du ma wax ak nit. Inni nazartu lirrahmani sawma, dama niser tey noppi bañ a wax. Kon ak sawmu day tekki ñàkk a wax. Falan ukallima al yawma insiya, tey du ma wax ak nit. Waa léegi fan la Yàlla waxee ni koor mooy ñàkk a lekk, ñàkk naan? Ban aaya Alxuraan? Soxla nañ loolu. Ban aaya Alxuraan la ko Yàlla wax? Existé wul. Kon loolu yonent Yàlla Muhammad moo ñu leeral ni koor mooy ñàkk a lekk, ñàkk naan. Moo tax yéen li ngeen def yëpp sunna ngeen topp. Wallahi lazim. C'est que moom nax na ñu jàngul ba dugal seen bopp ay mbir te xamuñ ni lépp lu mu leen def la da koo sàcce ci sunna. Bu ko defulee du jaam, du def dara, du def dara. Muy benn. Kon mu amu leen preuve ni lii mooy koor. Deuxième bi mooy lan mooy yàq koor? Lan? Est-ce que Alxuraan wax nañu lii mooy yàq koor? Bu ñu leen nanguloon ñàkk lekk, ñàkk naan, xam nga ay bu waxu ko, ci exemple lay joxe. Bu ñu leen ko nanguloon ñàkk lekk, ñàkk naan, waa ki woor ba midi wala 2 heures mu jël paquet de cigarette am tux, lekkul naanul de, ndax kooram yàqu na wala déet? Bismillah. Ndax kooram yàqu na wala déet? Benn aaya moo ko wax? Wax soxla ñu xalaatu kenn, aaya Alxuraan lañu soxla. Ñaar, ki woor ba 2 heures mu sonn, dem hôpital, ñu sampal koy biteel, lekkul de, ay biteel lañ ko samp boo xam ne dafa am ay aliment, jaarul ci gémmiñ gi ba ñu tuddee ko lekk, ndax koo kooram yàqu na wala déet? Illa preuve ci Alxuraanu Karim. Ki woor ba ngoon sentir ni yaramam manqué na ndox, mu dem fee ñu monté ko ci loxo bi nii, mu jaar ay ndox ba yaram fees dell, mu avance dem yoonam, naanul de, naanul de. Léegi ndax kooram yàqu na wala déet? Ban aaya moo ko wax? Ba yomal xiyam mënoon ko leeral. Ki woor ba biir bëccëg bi mu jaxasoog jigéen, sëyul ak moom, waaye foo na ak moom ba am lu génn ci moom, ndax kooram yàqu na wala déet? Question la bu ñu leen di posé, ngeen leeral ñu ko. Ba yowmal xiyaam di taxaw doo leen ko leeral. Kon fokk ñu xam lan mooy koor, te li ñu ko mën a xamal mooy sunna ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñaar, Yàlla ba mu waxee faman sahida minkum sahra falyasumhu, képp ku fekkee weeru koor naka woor. Ndax aaya boobu dafa am aaya bu mu man suuxal, mooy suñu borom aaya bi muy wax ni wa ala allazina yutiqunahu, ñi nga xam ne mën nañ ko Mën nañoo jotu. Boo koor di soogay démarrer, soo neexee mën ngaa jotu mu remplacer koor. Waaye bi Yàlla indee aaya fa man sahida minkumu sahra falyasumhu, mooy ku ko teewee, tukki woo, feebaroo te wér, da ngay woor. Ndax faaba foofu faa u rabita la nekk li jawaaba sart, mooy jawaaba sart bi mooy falyasumhu. Kon sart bi mooy ku teewe, wéroo, tukki woo, da ngay woor. Kon aaya bale Yàlla waxoon wa ala lazina yutiqunahu, aaya bi moo ko fan. Malheureusement dégg naa moom mu ciy wax nag ci ñàkk xam. Fekkee nag ndeysaan sa njàng dafa doon ay taqalaatu nga bëgg a firi, da ngay sànku sànkaate. Beneen bi mooy woor weeru koor la Yàlla wax. Léegi lan la Yàlla wax? Kulu wasrabu xatta yatabayin lakum alxaytu al abyadi min alxayti al aswadi min alfajri summa atimmu siyaama ila leyli. Léegi nag bu fajar bi xaree, arrêté leen ngeen mottali koor gi ba guddi. Bismillah, arrêté leen ngeen mottali koor gi ba guddi. Waa tey jii Yàlla bind na ci kaw suuf ay dëkk yoo xam ne dëkk yooyu la ñuy wax alxutbu simali, muy les pôles nord, muy dëkk yoo xam ni day gis un an dañuy nekk ci bëccëg, wala 6 mois, wala 5 mois, wala 4 mois. Léeg-léeg ñu nekk ci guddi. Léegi yi nekk ci bëccëg bu tombeeg weeru koor, ñoom nu ñuy def, nu ñuy woore? Te suñu borom kat dafa ni summa atimmu siyaama ila layli, ngeen mottali koor gi ba guddi. Ñoom bu ñu mottalee koor gi moom ba guddi, dañu war un an wala 6 mois wala 3 mois. Ndax koor un mois la wala 6 mois la wala 3 mois, wala ndax nit mën naa ñàkk a lekk dat boobu le? Te suñu dogee ci biir bëccëg lañ dog, Yàlla ilal layl la wax, ba yegg ci guddi gi. Léegi ñoom nu ñuy wooree? Wala suñu borom ba muy bind àdduna bi dafa xamul ni bind na dëkk yoo xam ne la tëddee, ba muy wàccee alxuraan ni yem leen ci képp programme wul dëkk yi ñuy jàmm Yàlla? Kon da ngaa tuumaal suñu borom subhanahu wa taala. Ba pare Yàlla wax ni wa maxtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Lépp loo xam ne wuute ngeen ci, àtte baa ngi ci Yàlla. Léegi wuut nañ ci dëkk yi, bismillah, ana àtte bi ci alxuraanu karim? Bu ñu kenn indi xalaat nag, da nga ne yonent man amul droit expliquer lenn, aaya lay jàng, aaya leer na, yem ci. Képp ku ñuy wax, indi ñu aaya boo xam moo ñu leer loolu. Dëkk yooyu nga xam ne li ñu tuddee les pôles nord, dañuy nekk 6 mois, 5 mois, 4 mois, 3 mois nekk ci guddi wala bëccëg. Bu ñu nekkee ci bëccëg 6 mois yooyu tombeeg weeru koor, ñoom léegi nu ñuy woore? Ndax fu ñu dogee ci bëccëg la ñuy dog, 6 mois bëccëg la ñuy nekk, weeru koor bi bu commencement ba jeex dañuy fekk ci bëccëg. Bu ñu après léegi ban aaya moo ko wax? Te Yàlla waxul dog bëccëg. Léegi bu fekkee weeru koor dafa ñëw fekk leen ci guddi, Yàlla kat moo ne wa uhilla lakum laylata siyaami rafasu ila nisaayikum, daganal naa leen guddi weeru koor, guddi weeru koor kenn du ko woor. Léegi ñoom bu leen weeru koor fekkee ci guddi, 6 mois ci guddi, ñoom ni ñu koy wooree léegi? Te Yàlla dégg ñuy woor guddi gi. Ana solution bi? Ndax da ngeen ni Yàlla amul solution ci dëkk yooyu te moo leen bind, wala Yàlla dafa réere dëkk yooyu? Subhanallah. Ba pare Yàlla ànd ak loolu, suñu borom ni fa maxtalaftu wa maxtalaftu fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Lépp loolu wuute, att baa ngi ci Yàlla. Ba pare ngeen firee ni Yàlla nee na maa faratnaa fi kitaab min shay, ngeen firee ko Yàlla nee na bàyyi ma daal, lépp a ngi ci téere bi. Léegi lépp a ngi ci téere bi, wax leen ñu dëkk yooyu ni ñuy wooree, ndax ay jullit nga fa ba nga xam ne ñuy bëgg a woor, ba nga xam ne ñuy wooree, xattaa ni ñuy jullee sax xamuñu ci alxuraanu karim. Ndax Yàlla julli yi da koo natt ci mouvement jant yi. Fajar, fajar daa am heure, naaj bi noonu daa nga ni fajar, déedéet. Waaw, doloo koy sab jant bi jengee, jant bi du ñàkk génn nga ne jeng, déedéet. Rasaqil layl, bu guddi gee dugg si, ñoom guddi gi dugg ñu ngi ci bëccëg. Léegi kon julli sax mouvement jant bi la ko Yàlla natt. Dèjà ñoom bu ñu toppee seen programme yéen alxuraan kese, duñu julli, ñu woor. Ndax daa am jullit boo xam ne Yàlla wax ci alxuraan teggil naa ko julleeg woor ndax situation dëkkam? Balaa la ko Yàlla wax. Kon lii day wan ni képp ku génnee njàngale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ci diine ji, dootoo jaamu Yàlla. Moo tax yonent bi réglé na situation bu yàgg. Fan la ko réglé? Hadis boo xam ni da koo nettali woon ci mujjug jamono, ñëwug Masiixu Dajjal. Mu ne Dajjal de buy ñëw na fi def 40 jours, waaye jour bu njëkk bi dana yàgg mel ni at, jour bi si topp yàgg mel ni weer, troisième jour ba yàgg mel ni semaine, Jour yi ci des mel ni comme suñu jour yi. Am benn sahaaba bu ne ko: yaa rasulallah, waa jour bi nga xam ni dafa gudd ba mel ni at, journée la waaye guddaay bi at la diire, ndax doy nañu kott ñu julli si juróomi waxtu kese? Yonent bi ni ko: laa, aqdiru lahu xadrahu. Déedéet, na ngeen ko nattable ab nattableen. Nattable mooy chaque lu tolloog journée ngeen julli si julli journée. Kon yonent bi aatane loolu. Kon dëkk yooyu nga xam ne 6 mois la ñuy nekk ci bëccëg, dañuy natt chaque 24 heures ñu julli si juróomi waxtu yi. Natt si montre heure fajar ba waxtu nangam mooy si jant bi soo ñu woor ko. Kon laa, aqdiru lahu xadrahu. Ko yonent bi li jënd situation boobu la mu ne Yàlla ni: wa maxtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Lépp loo leen wuute, atte baa nga ci Yàlla. Yéen ngeen ne alxuraan, ñu ne alxuraan ak sunna. Léegi ñu ne alxuraan ak sunna, solution baa ngi sunna. Yéen ñu ne alxuraan kese la ñuy xaar seeni solution. Bismillah. Kon nag képp ku dugg tey jii yéeg, soxna ngeen tontuñu ci dëkk yooyu ni ñuy wooree. Bu fa kenn nag xamuñu ko, ndax yéen a wax ni Yàlla nee na maa faratnaa fi kitaab min shay, lépp a ngi ci alxuraan, bàyyiwul dara. Yéen a wax ni Yàlla kat alxuraan kese topp la jullit ñi, doy na sëkk. Ndax da ngeen di jaawale mat ak lépp a ngi ci. Su ma teewoon benn kaas boo xam ne 1 litre la, kaas yi mat na, du ma wax kaas yi manqué na daal, 1 litre bi lañ ko liggéeyee mat na, waaye est-ce que 5 litres xaju si? 5 litres xaju si, lépp xaju si. Kon da ngeen di jaawale mat ak lépp, moo dugal ci dooxi doone yi ngeen dugg. Kon soxna nañ képp koo xam ni Moustapha yaa ngi dégg, képp ku dugg na nga ko laaj dëkk yooyu nga xam ne les pôles nord mooy xutbu simaali, dëkk yooyu soxna nañ jullit ñi fa nekk ñu xam ci alxuraan, comme moom kese lañ Yàlla topp loolu li gaa yi ko waay waxee, ñoom nan la ñuy wooree ba ci xattaa julli li ñuy jullee, soxna nañ koo xam incha allah. Kon li ñuy wax mooy képp koo xam ne bàyyi nga njàngale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, doo jaamu Yàlla. Daa mënul nekk, mënul nekk, ndax da ngay tàgga témbe. Dèjà weeru koor, jafe-jafe bi gaa yi njëkk am mooy ban weer moo weeru koor. Da ngay génn alxuraan dem làmbi ko feneen. Kon dèjà première weddi nga sa pas-pas bi nga wax alxuraan kese ngay topp. Ñaar mooy lan mooy koor? Bu dee baat bi ngay fi ci arab mooy imsaak, mooy téye. Fan la Yàlla waxee mooy ñàkk lekk bëccëg, ñàkk naan? Existé wul, existé wul. Kon am nga jafe-jafe loolu. Ñett, lan la nit ki def ci bëccëg ba kooram mën a yàqu? Yàlla waxuñu alxuraanu karim. Kon boobaa seen weeru koor moom mooy lu neex waaye bëccëg mën na koo def, essentiel la na ñàkk lekk, ñàkk naan. Waaw, bu dul ñàkk lekk ak naan moom, lu ko neex mën na ko def, koor bi yàqu. Kooram bi caaxaan. Ñeent, dëkk yi nga xam ne am nañ jafe-jafe problème jant bi, dañ koy gis lu tolloog ay weer wala mu nëbbu leen lu tolloog ay weer. Weer yooyu bu tolloog weeru koor, ñoom ni ñuy wooree, ndax ay jullit lañu. Te kat Yàlla moo ne lépp loo xam ne wuute ngeen ci atte baa ngi ci Yàlla. Yéen ngeen alxuraan kese, soxna ngeen xaw ñu ci alxuraan nu ñuy wooree. Kon Cheikh Moustapha, loolu lañ doon leeral incha allah ci première partie bi. Ñu xam ni képp koo xam ni juyoo nga ak njàngale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, doo jaamu Yàlla, ci ay tappalaatu, ci ay làqarteek lijjanti ngay nekk. Kon kenn mënul woor te bàyyi fi njàngale yonent Yàlla Muhammad sallam. Kenn mënul woor sukkandiku si alxuraan kese, ndax Yàlla dafa junj yenn yi, joxoñ ñoo yonent Yàlla Muhammad sax ni dem leen mu jàngal leen seen diine, mooy yonent sallama. Wa in tutii'uuhu tahtadu, kii boo leen ko toppee yi ngeen jub. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum Allah. Wax leen ni fekkee bëgg ngeen Yàlla, topp leen ma man Muhammad. Waxul topp alxuraan de, waxul fekkee bëgg ngeen Yàlla topp leen alxuraanu karim, topp leen ma man, fattabi'uni. Kon moom la ñuy topp. Nan la wooree woon? Ndax da ngay jékki yor kaamil bi rek, ana sa xel ni yonent bi wooree woon? Ana firnde bi? Firnde bi mooy loolu ba mu amee, ñaata coraniste ñoo nekk ci àdduna bi am déggin bu wuute ci weeru koor? Am na ñoo xam ne jàpp nañ weeru koor sax nekkul ñàkk lekk, ñàkk naan. Déedéet, ay ñàkk wax laak ñàkk def geste nangam ak ñàkk noonu lañ ko interprété. Am ñoo xam ne dañuy noonu mooy weer bi moom da ngay xool weer bi gën a tàng ci weer rek nga woor ko. Am ñoo xam ne comme amuñu pexe, ñoo làq ñun ci weer bi ñuy woor, ñu woor ko. Kon déjà ñoom rek de un am nañ jafe-jafe àndandoo woorandoo ci weeru koor. Kon ñun lu ñu wuute ci ay bis Te loolu fii Sénégal la, génnu Sénégal de. Dama ci monde musulman nga xool, léegi gis beneen dëkk bu ñëw ñu waroon amul. Kon fii même li ñu wute say bis, ñoo bokk weer wi, keneen tànnul beneen weer. Waaye yéen jafe-jafe bi ngeen njëkk am, yéen coranis yi, yéen ñu alxuraan kese ngeen doyloo, mooy weer bi sax bokkoo leen ko. Moussa mi xam na si ñoo xam ni bokkoon nañu ay groupe, ñoom duñu weeru koor bi duñ ko woor, dañuy bàyyi ba weer boo xam ne moo gën a tàng ñu woor. Subhanallah. Kon Cheikh Moustapha, loolu la ñëwoon ci départ tey di ko leeral, incha Allah, di fas yéene xaar gaa yi ñëw tontu ci question yi bu neex Yàlla, incha Allah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Oustaz Aba ñu.